Au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañu mbégte jano ak yéen. Xam ngeen ni nag jeudi bu jot dañuy am mbégte, plutôt chaque jeudi, waaw, dañ fiy toog ak Abou Diallo. Waaye tey nag ñu daal di koy bëtal nànk, indi ko ba ci aljuma ji, ndax dañoo jóge Touba ñëw ak tuuti coono. Waaye nag loolu duñ tere mukk janoo ak yéen, ndax tey seen bi lépp round-up moom dafa bokk ci seen i programme favori. Tey nag ñu am mbégte lool fas yéene sekk ak sama soppe, sama doomu ndey Abou Diallo mu baax mi, Alaaji Abou Diallo bu Seydi Hadj Malick Sy, Alaaji Abou Diallo bu Serigne Babacar Sy, di waaj nag lool gàmmu gi, di ko ziar, di ko màggal, di ko jox wàccuwaayam. Tey nag Abou, boo nuyoo ba noppi, ñu fas yéene suubu ci waxtaan bi, yaatal ko, laal ci ponk bu nekk. Maa ngi lay nuyu di la ziar, sama waaj.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala Muhammad. Barke Seydi Hadji Malick. C'est que di nga may, c'est que yow dinaa bàyyi def ak yow émission parce que danga may daaneel leer.
Wallaay.
Parce que ni nga may nuyoo dafa fort.
Ni ku nekk li mu yelloo nga koy jox.
Abou Diallo bu Seydi Hadji Malick bu sëñ Babacar Sy, soo ko waxee dem ma daanu fii. Parce que ñooñu rek laa am.
Dëgg la.
Ñooñu rek laa am. Mbokk Serigne Touba yooyu rek laa am.
Wallaay.
Donc di la nuyu yow it. Am mbégte. Xam naa ni màggalu ren, barke Serigne Touba ak barke safar bi, la ci am ci yiw moom di nga ci bari le.
Amin, amin waaye.
Ndax tax nga ñu dund màggal ak Sénégal 7 ci ni ko Touba santaane. Di nuyu bu baax sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma mi yor communication ak culture. Niñ ko waxee woon ci éthique biñ code éthique biñ bëggoon nit ñi ñëw yem ci li Touba wane sëñ Touba, wane Touba. Waaye biir Touba tamit dafa am ñoo xam ni dañu jël seen bopp jox ko Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba loo xam ni kenn mënul tudd seen tur te doo ci teg Touba. Ku dem ba Touba seeti ñooñu, danga ko defalal communauté mouride bi, defal ko jullit yi. Parce que sa entretien yi nga def foofu dafa am solo ba falee ko bi ma ñëwee fii ma wax la ko.
Ndeysaan.
Parce que ku mel ni Maître Madické Niang, nga xam ni Maître Madické Niang wu Sénégal la. Mooy kon li may wax, Mansour Mbaye dafa nekk kër Seydi Hadj Malick ba sëñ Muntaxa ne ko na nga mel kër Seydi Hadj Malick moo tax ñu sopp la, teral la. Mbay Peex it la même chose, sëñ Abdal Amin teral ko ndax Serigne Touba. Madické noonu la mel. Serigne Muntaxa daf ko wax ni bëggum sëñ Touba rek doy na liggéey. Ñu gis nga Madické mu ci taar si xam Madické ci boppam moo taaru ci jikko ci ngar mi. Ba bi nga toogee ak moom dama ne Penda ndaanaan rek la mën a fekki.
Wallaay ndeysaan.
Xam naa ne yow Madické du n'importe qui moo ko mën a am.
Déedéet.
Xëy na li nga mel la ak ni nga doon daanaan moo tax. Ak fi nga teg màggal Ak ni màggal gi xatee nga fexe ba Sénégalais yi Fexe ba Sénégalais yi, parce que bi depuis Serigne Touba ki fi newal sëñ Touba, sëñ Muntaxa ne ko bàyyi loo jàppoon te yem ci sëñ Touba gën loo am.
Ak ni màggal gi xate. Ma ko ci sant bu baax a baax.
Si la Madické yem ci sëñ Touba. Bo kooku dañ ko war a di wane.
Dëgg la.
Parce que exemple la. Te moo doon avocat wu Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum.
Wallaay.
Moo doon avocat wu Serigne Cheikh, presque di doomam. Mais ndigal googu mu topp. Donc loolu dafa rafet.
Dëgg la.
Beneen bi mooy taaru Touba ci ni ñuy màggalee. Soxna Muumi Kebe, Moominatu Kebe daf ci bokk.
Waaw, dëgg la de, Kebe Mbaalo. Soxna Mariam Dieng Sall yaayam.
Parce que Parce que Muumi Kebe Muumi ñetti synthèse la.
Njuga Kebe baayam.
Xam nga Muumi ndam lu mu am Touba rek Tiwaawoon bég ci. Ndax maamam gaaya la jóge, yaayam gaaya la mujjee dem def taraanga ak Tiwaawoon.
Dëgg la de, Fat Cissé Asu Njaay maamam.
Fat Cissé nag dafa bokk gaaya.
Kooku sama maam Ablaye Mbodj moo ko doon denc ca Dagana.
Waaw, loolu laa lay wax. Xam nga sa maam nag diggante gaaya, Dagana, Waalo. Foofooy kër Seydi Hadji Malick. Foofu la soxna Marème Dieng bokk.
Dëgg la.
Taraanga gi mujjee def ak xaar mbay mooy dafa wër Tiwaawoon yore ay kaamil dem gaaya, jóge Tiwaawoon dem dëkku yaay, dem lépp. Loolu la yaayam mujjee def ci taraanga, yóbbu ay kaamil ci daara yi. Muumi nag nekk kër sëñ Saaliw ba nit ñi ne doomu sëñ Saaliw la.
Dëgg la.
Màggal Tuuba kenn du jëm muumi.
Wallaahi Kebe.
Kenn du ko jëm. Ndax màggal ak néew di doole yi. Boobu moo gën a nekk marque. Su màggal jotee mu ne ni muy am këram dafa bëgg dëkkandoom yi ko wër yëpp di ko màggale.
Wallaahi.
Maanaam rey ay nag, rey ay gàtt, boole ci ay taraanga, ba pare jox ko ñooñu.
Baa xam nga ni nag bu nekk ñaari paar lañ koy séddale.
Nag bu ne ñaari, xam nga loolu du lu ñuy te moom du taxaw. Da koy joxe liste bi ñun ñu dem ñu defar ko.
Dëgg la.
Bi ci topp mooy moom yi lu ne am na ko.
Wallaay Kébé.
Waaye aka yaru, aka am humilité. Xoolal Momy, du takku di jaayu, du direekoo ki ay bijoux, mais fa mu simple rek lay toog. Loolu nitu valeur la.
Loolu de la ko Aïssatou Diop Fall waxal barki.
Non, parce que loolu ñëpp ko yàgg a seetlu. Damay gis ñi ñëpp bind ni voici cette dame, nu mu toll ci àdduna, mais fi li mu fu mu toog, lu simple, parce que lu am valeur. Xam nga valeur, mën nga direekoo ki ay kii, kooku manqué valeur.
Une vraie milliardaire.
Xam nga moom la milliard du lu ñuy peser ci kaw yaram. Ku ko def rek yoroo. Ñi yorul ñi ñoo dem, ñoom ñoo takk ba mel ni ay buuri esclave wala buuri ñi takku bay direeku, ñooñu yoruñu. Ñooñu yoruñu, dañoo bëgg a.
Dëgg la de, sama genre gi ñooy takku rek di tànqal nit ñi.
Ñi ma gis ñuy takku Di direeku.
fu ñu romb di keleng keleng yi. Mel ni ay mbege.
Di mel ni ay mbege, takki weñ, mel ni foire weñ. Mais xale boo xoolee loolu ba pare nga ne ci kër gi wane loolu, te loolu bu koy def nag chaque année, chaque année mu ne waa xeet boobu sëñ Touba wax ci côté bernde, dina berndeel ku ne. Te li neex ci kër Momy Kébé mooy boo fa demee doo xàmmee pouvoir, doo xàmmee opposition, doo xàmmee kenn.
Ñëppay ñëw.
Ñëppay ñëw.
Kilifa yëpp a fay ñëw.
Kilifa, xam nga tey loolooy tax mu ne mat na moom kilifa la. Parce que am na kilifa yoo xam ni en général boo demee seen kër da nga naan ñi fa far rek, ñi mu xaritoog ñi, mais ñëpp ngay gis.
Dëgg la.
Tey pouvoir waa kër Jomaay, gouvernement Jomaay ngi fa.
Ci gouvernement Diomaye am na ñaari ministre yu fa ñëw sax.
Ñaari ministre maa ngi seetaan, xam nga direct Sénégal 7 bi.
Wallaay.
Yow la ñëpp doon topp ci màggal gi.
Déggal li, dama jaaxle.
Mais yow la ñëpp doon topp, koo gis mu yor téléphone rek wala portable rek, yow la doon topp, parce que yéen a topp charte màggal gi.
Dëgg la de, 115 vidéo la Sénégal 7 réalisé ci màggal.
Mais Loolu rafet gis ministre yi foofu.
Diggante Madinatul Salaam ak Chikori ak Touba.
Ministre yi taxaw ñëw jaabante leneen, moom it mu ñëw, te doo ko gis mukk mu taxaw di boole ci ak wax ju bari.
Te woowul kenn këram de, ñoom ñooy ñëwal seen bopp.
Waaw, parce que kër goo xam ne dégg naa boo fa duggee ci ñi nga xam ne mës nañ faa jaar.
Kon kilifa yi fa ñëw, où est le problème?
Waaw, non, déggu la ma la wax.
Pourquoi coow war a jib?
Non, parce que non, bu coow jibee rek ay baadooloo ko yëkkati. Parce que Momy Kébé fat na ku ne. Réew mi may wax nii te Momy Kébé, ku nekk ci difficulté ci réew mi, ku nekk ci difficulté ci réew mi, ñu tooñ la, nga nekk ci ay coono, mu jàppale la. Nguur gu bees gi fi toog, nguur gu bees gi fi toog, ku ci nekk bi ñu nekkee les opposants, ba ñu nekkee opposant falaguñ leen, liñ daan daje kër Momy nga leen fay seet. Tey bu ñu faloo nekk pouvoir, pouvoir ak nu mu munti mel, ñii aw nii, ñii aw nii, na Momy daan dalalee lay dalalee ba tey. Même nit ñaa fa doon nekk.
Amul xàjj ak seen.
Amul xàjj ak seen. Te jàpp nañu ni nag ñi fi yegg si nii, bu ci loxo Momy génnee, parce que ñooñu ko daan wax, ñoom ñoo ko daan gërëm. Ñoom ñoo ko daan gërëm ni suñu yaay Momy Kébé. Te yaay boobu nag ba tey moo fi nekkoon jamono Idrissa Seck tamit, ña daan jàppale Touba Idrissa dañ daan wax suñu yaay Momy Kébé. Jamonoy Ablaye Wade ñi fi nekk dañ daan wax suñu yaay Momy Kébé. Waa kër Ousmane ne suñu yaay Momy Kébé, waa Jomaay ne kon Momy yaay la.
Donte ni sax magul leen ci at.
Non, xam nga yaay kay. Xam nga ku ibbi kër, yaay du am âge.
Dëgg la.
Yaay mooy ki yaatu dënn rek mën a terale rek.
Ni nga ubbee ni neex na ma de, saral na sama xol bi de.
Donc moo tax boo gisee tey commentaire yi positif yi jëm ci moom, ci image bu muy taaralee màggal, bu amaatee commentaire yi naan Momy lu tax mu def kii dalal kii, Momy du munuñu ko buñ ko classé ci politique. Momy mu Sénégal la.
Dëgg la.
Momy mu Serigne Touba la.
Politiqueul, bokkul parti
Momy mbokk Seydi Hadj Malick la. Momy daal, képp ku am problème wala ku am tolof tolof, man loolu laa gis.
Bu ko yëgee def ci loxo.
Parce que damaa gis ni gars yi bu nekkee ci problème ko wax mu ne la Momy, man loolu laa gis Sénégal di ko wax.
Dëgg la de,
Mais tax que Sénégal yëpp nag dañ ko miin à partir de màggal, boole ko ci seen bopp.
Dëgg la.
Donc moom loolu Aïssatou Diop Fall yëkkati wax ñun de, parce que dañoo toog fii ne màggal gi dañu bëgg ni ñuy màggalee ñu respecté xorma Serigne Touba. Ñëpp ne buñ jëloon exemple Momy Kébé ni muy màggalee, màggal ak dëkkandoom yi néew doole, boo teral leen aussi, këram mu ibbi ko, amul pouvoir, amul opposition, ñëpp daje fa. Yow mii tarang ni nga mel kër Momy Kébé, ni nga mel ouverture bi jël kii beeg yooyu noonu rek, buñ ko nattee ci yow rek xam ne ni Momy yaayu ñëpp.
Billaay, bu ma xataloon ma xat.
Waaw, te def nga ko nag ba tey bi ci topp nga jóge fa nag dem ci Sikori, ngeen Sénégal set jóge fa dem Sikori.
Dem Chikori dafa liggéey bu am solo.
Te Sikori ren man jàpp naa ni borom daaru, gis nga borom daaru yi ren
Abu, yaa ngi doon topp Sénégal 7.
Ah non, c'est déggu li ma wax.
Wax fa dëgg neex yàlla, topp nga ñu nag. Li nga wax nii, boo ñu toppoon doo ko xam.
Dama leen topp Sénégal.
Nan nu nangul nag te di ñu jox événement yi mag yi.
Parce que foofu Parce que xam nga li gën a neex.
Lu ñu bokkul du safe. Looloo neex yàlla.
Li gën a neex mooy nga toog yow di def sa
Alaaji Papa Ngañ mii, télé gi am na xorom de.
Non, parce que ci télé bi nii la mën a def.
Maa la ko wax.
Nga topp télé bi dafa am taalibe. Télé bi dafa am taalibe ki teggi. Nii la koy defee Tivaouane, nii la koy defee fépp. Mu gàmmu Tivaouane aussi nii la koy defee. Màggal aussi tamit, nit ku ne fa nga bokk. Bu xewlee.
Waaye Moom it la mu màggal te Touba, sama patron.
Ah, mais parce que xam nga Mais daf ci bokk.
Dibi gilim biñ ma yàkkal. Dama jaaxle.
Non, daf ci bokk. Daf ci bokk.
Ba tey naana guma ndox, damay bañ góobi sàlli.
Waaw, moo tax nag, moo tax màggalu ren daal, sama introduction.
Dégg nañ daal.
Parce que li ñu yóbbu ci màggalu ren gi.
Jërëjëf Abou.
Dafa.
Li nga wax ni mënoo nga ko bañ a wax.
Non, dama il faut ma commentaire ko.
Nit liggéey ba noppi. Nit liggéey na ba noppi te kenn magnifié wu ko.
Non, c'est parce que dama ko Ma commentaire ko parce que dama topp Sénégal.
Jërëjëf. Diallo, yaa gore.
Bu ngeen amoon lenn lu ngeen def lu yàqu màggal gi, fii laay toog wax leen ko.